Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baadu, fa salaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ci koor gi, di ñaan Yàlla mu nangul ñu, nangul leen. Ñu ñëwaat ci suñu waxtaanu koor gi ñuy amal ci ngoon gu nekk ci weeru koor bi. Ci xew-xew boobu nga xam ne doon nañ ko jàngat ci diggante Moussa ak Firawna, bu fekkee seetlu nañ ko, dañuy gis ne suñu boroom xereñam dafa tax bi nga xamante ne bi yaayu Moussa ak baayam bi nga xamante ne mooy Imran, Imran bokk ci sëtu, comme niñ ko waxee woon sànq, Yaquba yi nga xamante ne ay sëtu Ibrahima lañ, alayhimu salaam. Amoon nañ doom joo xam ne doom ju jigéen la, ju tudd Mariam, commencé woon dem bay dëgër. Ñu dem ba ci at moo xamante ni ku ci juddu ci banu Israël di góor dañ lay bàyyi, duñ la rey. Haarun juddu ci, di magu Moussa. At mi ci topp nga xamante ni xale bu góor bu juddu ci banu Israël waa Firawna yi dañ koy rey, Yàlla juddul ci Moussa alayhi salaam. Loolu di wane xereñuk Yàlla ak kàttanu Yàlla, ci ne Yàlla bu lay buy dóor nit, Yàlla buy naax saayal nit ci li mu gën a mën, wala moom ci kàttan gi mu yor sax, jàpp ne moom kàttanam la goo xam ne moom la yor, ci la ko Yàlla di jaarale. Bu neexoon Yàlla mu jaarale juddu Moussa ci at boo xam ni ku ci juddu ci banu Israël kenn du la rey, waaye ngir Yàlla wañe xereñam ak kàttanam subhaanahu wa taala, ci ne projet bi nga xam ne, plan bi nga xam ne teg na ko, dina dem ba àgg fa mu jëm. Lii début la rek, commencement la. Fi mu njëkk a commencé ci wane ne mbir mi dina àgg te kenn mënu ko teree àgg, mooy bu Moussa di juddu, day juddu ci at moo xam ne ci la ñuy war a rey xale bu góor bu juddu ci banu Israël. Mu juddu ci at moomu. Yàlla def bi ko ndeyam ëmbee, ëmb bi kenn gisu ko, ndax Firawna dafa amoon ay espion yoo xamante ni dañ leen tàggat, formé leen ci wàllu rewle jigéen bu nekk ci ëmb, muy ñu mel ne ay genre sage-femme yoo xam ne ñoom ñoo doon dem ci waa banu Israël, ku ci sa soxna ëmb ñu topp ko, di ko di ko di ko di ko di ko di ko xool ba mu war a am doom. Bu fekkee am na doom, doom ji di jigéen, problème amul, mais bu dee doom ji góor la, ci at moo xam ne dañuy rey xale yu góor yi, ñu daal di koy dénoncer, ñu ñëw rey xale bi, liquider ko. Bu fekkee ye beneen at bi ci des nga xam ci lañ la war a bàyyi, ñu bàyyi ko. Lan moo tax at benn at ñuy tëbal benn at di bàyyi benn at? Mooy gars yi dañ ne ko, ci ñi nga xam ne ñooy égyptiens yi, dañ ne ko yaa ngi rey góoru banu Israël yi nga xam ne ñoom ñoo war a nekk suñu tool yi, di ñu ko bayal, di ñu liggéeyal suñu chantier yi. Léegi boo continuer ci noonu, di nga décimer seen population, wàññi ko, wàññi seenu bariwaay ba nga xam ni liggéey yi nga xam ne ñoom ñoo ñu ko doon defal, ñun ñu toog ci kër gi di noppalu, dinañ obligé ñun dem di ko defal suñu bopp. Moo tax kon bàyyil benn at, ngay tëbal benn at di bàyyi, am ci ñuy judd ci góor ñi ñoo xam dinañ leen mën def ay surga ñu liggéeyal. Loolu moo indi idée wu di tëbal benn at bi. At moomu ci la kon Moussa juddu alayhi salaam. Yàlla subhaanahu wa taala def ne ndeyam bi mu koy bi nga xam ne ëmb na ko, feeñul ci moom, xamuñu ko ci moom, ba Yàlla def mu juddu. Bi mu juddoo nekk góor, mu tiit ci lool, ndax ragal na ñu yëg ko, muy égyptiens yi yëg ko, dénoncé ko, ñu ñëw fekk ko foofu rey ko. Te Yàlla dafa def Moussa juddu rafet, am taar boo xam ne ku ko xool rek da nga koy bëgg. Ci Yàlla wax ne li ko Yàlla wax ne wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Mahabbatan minni, am na ñu ko tekkee ne Yàlla moom moo ko bëggal boppam, te Yàlla ku mu bëgg def ñi nit ñi jaamam ñi bëgg la, wala Yàlla moo def ci moom cofeel goo xam ne ku ko gis da nga koy bëgg. Bi nga xamante ni mbir mi demee na noonu, mbiram jaaxal ko lool, xamul lu muy def, te ñoom ñi ngi dëkkoon ca peggu géej ga, fañ dëkkoon soriwul ak géej gi. Suñu borom subhaanahu wa taala xamal ndeyam ci ñenn ñi nee nañ dafa yebal ci moom malaaka mu wax ko, comme ni mu yebale woon malaaka ci Mariama ndey Isa. Ñenn ñi wax ne Yàlla da ko ko wan ci gént, ne ko na jël benn boîte en bois, benn boîte boo xam ne boîte bant la bu am kubéer, boo xamante ni na ko defar ba mu jekk, mu jógal ko ci, daal di koy tëj, daal di koy sànni ci ndox mi. Yàlla subhaanahu wa taala dina sant ndox mi, ndox mi jagat jagatee ko ba yóbbu ko ca kër Firawna, gaaw Firawna yi jël ko. Loolu la Yàlla wax ndeyu Moussa, maanaam ko ñuy bañ, koo xamante ne jur na ko di bañ ñee yëg ko, Yàlla ne moom dina ko jël yóbbu ko ci ñooñu. Te bu ko yóbboo ci ñooñu, moom Yàlla garantil na ndeyu Moussa ne dina ko delloowaat ki nga xam ne mooy Moussa ci anam bu gën bi nga xamante ni moom la demee woon. Loolu di wane mbiru suñu borom subhaanahu wa taala lu doy waar la, ndax xale bi ni mu juddoo yéeme na, Waaye tamit santaane boobu Yàlla sant ki nga xamante ne bi mooy ndeyu Moussa lu doy waar la. Mooy ne suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ki nga xamante ne bi mooy ndeyu Moussa ne ko na ko nàmpal, an ardiihi, ndax wa awxaynaa ila ummi Moussa an ardiihi. An boobu ñeneen tafsiriya la, mooy lim ko li ko Yàlla wax yu mooy nanga ko nàmpal, wala boog an ardiihi mu nekk masdariya, mooy Yàlla da ko sant ne ko nanga ko nàmpal. Ci bi mu ko wax yow li mu ko wax mooy nanga ko nàmpal. Fa ida xifti alayhi fa alqihi fi lyammi wala taxaafi wala taxzani. Bu fekkente ni ragal nga ci Muusa, gaa yi yëg ko dem boole ko, jël ko nga sànni ko ci ndox mi. Kon Yàlla digal na ko mu nàmpal ko. Ginnaaw bi bu ragalee mu dig mu sant ko ne ko na ko, ndax mënatu koo garder parce que gaa yi dañuy ñëw ci kër gi te dañuy xam ne mi ngi ak xale bu góor, bu ko defee ñu dem dénoncer ko. Même ñi bokk ci tribuam sax soo moytul mën na am ci ñoom ñu ko dénoncer, ndax des fois day am ay mouchard yoo xam ni ay xawma traître lañ leen di tuddee, xawma baat bi xaw na ñaaw tuuti, ñu ngi ciy jéggalu, waaye day am. Bu ko defee mën nañ koo boole. Yàlla ne ko kon na ko daal di sànni ci ndox ma. Lan la ko ci Yàlla tegal? Def na ko inna radduhu ilayki wa jaa'iluhu min al mursalin. Bu ko defee dinañ la ko delloo, kon dara du ko jot ci dem bi muy dem. Garantie bu mel noonu Yàlla rek moo ko mën a joxe. Yamuñu ci delloo la ko, mais buñ la koy delloo dañ koy def mu bokk ci ñi nga xam ne ay yonent la ñuy doon. Yàlla da leen di jox mission yabal leen, te Yàlla waxagu ko woon sax ndeyu Moussa mission bi Moussa war a am, mais bu ko ko waxoon sax mu gën a tey yéeme, ndax mission bi mu war a am mooy ne ci ponkal mi mu jëm, nga xam ne ci këram, ci buntu këram la Moussa jëm, bu ko tegee ci kees gi fa la ko ndox mi jëmale. Ponkal moomu ak nguur gi mu yor moo ko nar a for, jël ko yar ko ci biir këram di ko dundal ci alalam. Moussa moom mooy am mission wu ñëw daaneel nguuram. Bi Yàlla subhanahu wa taala ne ko inna radduhu ilayki wa jaa'iluhu min al mursalin. Moo tax ci aaya boobu dañuy wax ne Yàlla digal na ko ci ñaari digal, tere ko ci ñaari tere. Ñaari digal yi mooy nàmpalal, sànnil. Ñaari tere yi mooy wala taxaafi wala taxzani, bul ragal te itam bul am looy jaaxle. Ragal gi mooy xëy na li nga xamante ne bi yaa ngi jàkkaarloo ak moom, nooy def ak moom, ndax ma def wala du ma def. Wala taxzani mooy boo ko defee ba noppi bul ci nekkaat di am tiis, tiis bi nga xamante ne bi mooy ci dem bi mu dem génn ci say loxo, ndax Yàlla garantiral na la ne dina dellu si. Kon ñaari mbir yooyu yëpp Yàlla dàqal na ko ko. Li ko ci Yàlla jox comme ñaari nouvelle, muy ay nouvelle yu neex a neex, mooy Yàlla dina ko ko delloo, beneen bi mooy dina ko def yonent. Loolu nag suñu boroom rek moom moo ko mën. Hada wallahu alam, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook alquraanul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.